Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi wa man istafa. Kon ñu bëgg andi ak leeral goo xam ne dafa bari lool luñ koy laaj, rawatina bu jamonoy tabaski di jub si, te moo di li ñuy tuddee ci shariha at tashrik, mooy bokku tabaski. Bokku tabaski, bokk tabaski dafa am ñaari xaaj. Dafa am bokk tabaski ci yool bi, nga xam ci yéene waale keneen, ak bokku tabaski ci jëmmi tabaski mi, jëmmi xar mi wala nag wi wala giléem gi wala bëy wi. Bu fekkee ne bokku tabaski, maanaam bokku jënd am tabaski ngir jublu koo bokk, loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Ci niral mooy nun kat ay doomi bàyyi lañu wala daal ay boroom kër lañu, ñoo bokk nekk ci genn kër, xëy na néew nañu doole wala am nañu doole, lu mu ci mën a doon, waaye kenn ku nekk ñu ne la joxeel 25 000 ñu jënd ci aw nag, wala joxeel 25 000 ñu jënd ci am xar. Su ko defee nag ñu jéem koo bokk, ñu bokk xar mi, nga xam ne jëmmi tabaski bi moom ñoo koy bokk, ñoo bokk xar mi. Loolu boroom xam-xam yi laa wax ne am nañ ci ñaari wax. Bu dee ci mazhabu imam Malik bi ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci réew mi, dañ na loolu du baax. Imam Malik dana loolu bu ñu ko defee kenn du ci am yool, kenn du ci am yoolu tabaski. Waaye nag ndawal ga nag dana baax, maanaam danañ mën a defee fi njóobeen, ndax rey nañ lu dagan, rey nañ ko nañ ko war a rey, kon am nañ ndawal, waaye nag kenn ci ñoom du ci am yoolu tabaski. Loolu imam Malik dafa wax ne moo xam loola aw nag lañ ko jënde wala giléem wala ab gàtt muy xar ak bëy, lu mu ci mën a doon, bu fekkee dañoo bokk jënd ko ngir jubloo bokk tabaski ma, su boobaa loola du baax te du doy kenn, ñoom ñëpp tabaski sunnaal nañ ko ci ñoom, wàccu leen bu fekkee mën nañ ko. Yeneen boroom xam-xam yi rek ne ah kay loola dana doy, waaye nag loola day fekk mu nekk giléem ak lu mel ne aw nag, te it bu ñu weesu juróom-ñaar, maanaam li fekk matuñu ëpp ñu juróom-ñaari nit daal mën nañoo bokk jënd aw nag wala jënd ak giléem ñu rey ko, nga xam ne ñoom ñëpp lay yóbbaale, te su boobaa loola dana leen doy. Waaye bu dee imam Malik moom nee na déedéet, loola du mën a baax. Kon jàppal ñaari wax yooya. Kon bu dee ci mazhabu imam Malik bii ñu ëpp ci lu ñu sukkandikoo ci réew mi moom, bokk tabaski moom mënta nekk bu fekkee ne dañuy bokk dem jënd ko ngir jublu ko bokk. Mu am nag beneen bokk tabaski boo xam ne ci wàllu tuyaaba rek la, wàllu yool bi, mooy kenn nit moo rey am tabaski, waaye ba mu koy rey da cee yéene waale ñeneen. Waaw, loolu moom man loola dana baax, waaye nag am na ay charte yuy tax mu baax. Dañuy wax ne ki bëgg a rey am xar ba noppi yéene waale ci ñeneen, dañ ciy charte yi. Bu njëkk bi mooy ñim ci yéene waale na fekk ñoo bokk genn kër guñ dëkk, maanaam kër gi lu mu yaatu yaatu bu ci kenn reyee am xar, waaye ba muy rey yéene waale na waa kër gi ñëpp, waa kër gi ñoom ñëpp, waa kër gi ñoom ñëpp am nañ tuyaabay ku nekk mel na ne tabaski na, ku nekk mel na ne rey na am tabaski, dana am tuyaaba ju toll noonu. Waaye xar moom kenn moo ko moom, kenn moo tabaski, waaye yéene jëm ci yéene waale nag day mën naa boofaale waa kër gi ñëpp. Kon borom kër yi nekk ci kër gi yëpp ba ci jigéen ñi ñëpp, ku ci nekk bu la ci yéene waale da nga yow mel na ne jënd nga am xar rey ko ngir yàlla. Waaw, moo tax ñu ne faaw dañuy bokk dëkk ci kër gi, wala boo kooka nekk koo xam ne waa ji rey tabaski mi moo ko war a dundal, moo xam ci coobarewu la, wala boog da koo dundal ci, moo ko dundal ci ak coobarewu, wala boog daf koy dundal ci lu war. Maanaam xam nga borom kër yi am na ñoo xam ne dañ leen war a dundal ci farata, ku mel ne sa soxna yaa ko war a dundal far force, sa ndey ak sa baay bu ñu néewee doole ak say doom. Am na ci ñoo xam nag yaa ngi leen di dundal waaye waru la, dafa rafet rek, lu mel ne sa nijaay wala sa baay bu ndaw wala sa doomi mag bu ñu la jox wala sa jarbaat yi, ñooñu waroo leen a dundal, seen baay leen war a dundal, waaye yaa leen yore ci kër gi di leen dundal. Su boobaa ñooña seenu dund dunduk coobare wala. Kon koo xam ne nekk na ci biir kër gi te it boroom kër gi moo ko war a dundal, benn mu nekk dund gu war ni ngi soxna yeeg doom yi, wala muy dund goo xam ne warut waaye da koy def ngir rafetal ni ko ay mbokk jege ñaa leen, kooka bu fekkee ne daa boole na ci dëkk ci kër ga rek, subaa kooka man boroom kër ga mën naa rey menn xar yéene waaye la ci ñoom ñépp, te ku nekk am na yoolu ku rey am tabaski. Bu fekkee sax nag Koo xam ne borom kër gi moo ko war a dundal waaye dëkkut ci kër gi, loolu du tee mën na ko yóbbaale, du tee mën na ko yéene waaleel. Maanaam ki nga xam ne borom kër gi moo ko war a dundal ci lislaam, jabar la wala ay jabar, wala muy ay doom yu jigéen wala yu góor, wala muy ndey ak baay, ñooña même bu fekkee dëkkuñ ci kër gi sax du tee borom kër gi booy rey mën na leen yéene waaleel. Kon bu fekkee ne borom kër gi daa dëkk Tuubaa waaye ndeyam ak baayam wala doomam wala soxnaam dafa nekk Italie ci misaal, borom kër gi mën na ko yéene waaleel te soxna sax dana am tuyaabay mel na ne rey na am xaru tabaski. Ndax lan? Ndax borom kër gi moo ko war a dundal dund ko war. Waaye nag bu fekkoon ne borom kër gi da koy dundal dunduk coobarew rek, wala mbokkam jege ñaale moo xam ne dund ki waru ko, kooka bala moo ko mën a yóbbaale faaw day dëkk ci kër ga. Ku mel nan? Ku mel ne sa nijaay. Sa nijaay waroo koo dundal, donte bu ñëwee ci kër gi wala bu dëkkee ci kër gi da nga ko dundal ngir bëgg lu rafet. Kooka moom nijaay bu demoon tukki Italie wala mu nekk sowwu nekk Dakar, yow nga dëkk Touba, wala sax dafa dëkk Touba waaye bokk leen quartier yu ngeen dëkk, bokk leen génn kër, doo ko mën a yóbbaale ci am tabaski. Ndax lan? Ndax ak dundam daf laa warut, tey da ngeen a bokk dëkk ci génn kër gi. Kon ngir nga mën a yóbbaaleel kenn, dañ naan la dañuy xool ba xam ndax yaa ko war a dundal, mooy jabar ak doom ak ndey ak baay. Boo nee waaw, ñu ne kon mën nga ko yóbbaaleel tabaski, mën nga ko yéene waaleel ak fu mën a dëkk baax na. Boo ne nag waruma koo dundal, sama mbokk jege ñaale rek la, ñu ne faaw da ngeen bokk ngeen kër gu ngeen dëkk, nga dokkee mën a yéene waaleel. Kon masala maa ngi noonu. Ba ca tegu nag mooy am na beneen, mooy nag léegi yow da ngaa bëgg a rey ñaari xar. Xar mii bi nga koy rey da nga ci yéene sa bopp dong, moo xam sa bopp wala sa njaboot. Léegi nag boo jëlee meneen xar nga ne xar mii nag sama nijaay yi ak sama baay yu ndaw yi ak sama jarbaat yi nga xam ne amuñ luñ jënde xar, léegi xar mii ñoom ñoo ko moom. Nga xam ne yow bañ koy rey yéene woo ci sa bopp, ñoom ko yéenee rey, su boobaa loola dana wér ak doonte dëkkuñ ci kër gi. Kon da ngaa jël meneen xar spécial ne xar mii sama baay bu ndaw Bàcc Jóob, waaw, sama jarbaat Paate Jóob, dégg nga, ak sama nijaay Moodu Jóob, nga ne ñoom dëkkuñ ci kër gi, maanaam beneen dëkk lañ dëkk, ñoom laa ko yéene, wala sama bàjjon ñoom nangam. Tax te dugal bu ci dugal sa bopp nag, yow moo génne ci sa bopp waaye dugal ci ñoom rek, ñooñu ak luñ bari bari insha allahu rabbi danañ mën a, dana leen doy. Ak doonte sax ñooñu duñ say mbokk, waaw, ak doonte ñooña duñ say mbokkit, waaye bi ngay rey xar mi ñoom kese nga ko yéene, subaa ba léegi loola dana baax. Ñuy bàyyi xel nag bu ñuy tabaski, ñuy bàyyi xel tabaski jaamu Yàlla la, du folklore, du mbirum àdduna. Heure boo jëndee am xar di ca puukarewu, wala nga fàtte jaamu Yàlla gi bi ngay rey xar mi, fàttalikul ne jaamu Yàlla la, du aada. Ñu bari tabaski dañoo dem ba réer di ko jàppe aada, loola bokk na ci mata wattandiku. Kon lii mooy masala mi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalaamu aleykum.